Ay di nuyu gaay yëpp, di wax ni Thiaka la top 5 la nekk fii tey ci bergerie Sëñ Fallou bu ñoom Baye Zal ak Mbaye. Baye Zal, nuyu naa la.
Waaw, champion Thiaka Sa, maa ngi lay bëggee, di la nuyu, di la siyaar.
Waaw, di la ziaraat bu baax, di la wax ni tey top 5 daf la seet si, bëggoon waxtaan ak yow ci wàllu élevage. Mooy maanaam tey yow nga nekk benn ndaw, ñu xam la ci élevage, xam sa rakk ci élevage, ngeen di liggéey lu rafet ci élevage, tax tey képp kuy éleveur nangul leen seen mën liggéey ci xar, nangul leen tamit ni képp kuy seen morom ci élevage tamit, yéen a ngi jaayante ak moom ci élevage. Tey yow Mbaye, nan ngay dundee loolu noonu?
Waaw, affaire bi moom, xam nga lépp rek. Waaw, da ngay jox ñi nga war a jox ñëpp cër. Waaw, sëkk ñëpp jàmm. Nekk sa waar. Waaw, di ci liggéey daal. Xam nga ñun moom élevage lañ def suñu passion.
Dëgg la.
Moo tax chaque instant tamit dañ si sëkk ak ñëpp jàmm. Waaw, am seeg ñëpp relation. Waaw, loolu daal laa gis ni ku ko def rek sa élevage daal
quoi. D'accord, relation boobu ngay wax laa bëggoon taxaw, mais tey relation bi, nan ngay dundee relation bi ak gars yi ak tey fi seen élevage toll quoi?
Waaw, affaire bi relation moom da ngay jox ku ne wàccuwaayam rek. Waaw, ku la mat papa nga xam ne sa papa la, ku la mat rakk nga xam ne sa rakk la. Waaw, ku la mag mag tamit nga xam ne sa mag la quoi. Waaw, jox ñëpp daal seen wàccuwaay quoi. Loolu moom boo ko defee moom sa élevage dina jëm ci kanam daal.
Dëggantaan, dëggantaan. Mais tey ñu gis ni élevage am na fu mu jugee, am na fu mu yegg. Tey yéen ngeen ñëw bokk ci élevage, dugal ci seen loxo, comme ni ko gars yi di waxee, capp ci sa loxo, capp ci soos bi. Mais tey lan moo leen gën a motiver ngeen ne élevage bi da ngeen ci bokk, da ngeen ci am wàll, te di ngeen wane ni élevage bi da ngeen ci am wàll?
Waaw, xam nga élevage moom daa nekk foo xamante ne fa la élevage bi toll, te actuellement wàll boobu boo ko bëggee jël, da ngay dem xool fu gars yi toll, nga jéem a fexe wut xar yi fi gars yi toll. Boo si bëggee am wàll daal, da ngay xool fu gars yi toll, xool liñ gën a bëgg seen mbaar, nga fay dugg di ko rocci lu éleveurs yi mag yi soxla tamit. Nga xam nga bëgg lool loom lu ñu visé. Man bu may jënd xar, damay fekk ñu ne bii abukan waxaale na ko wala diw di waxaale na ko, ma dem fekk loolu jënd ko, dem sama yoon. Man noonu laay liggéeyee. Waaw, te bu ma demee si mbaar tamit kenn du ma tànnal xar, damay xool loo xamante ni moo ma gënal ak lu mën a yokk sama élevage, ma jënd loolu dem yóbbu sama mbaar liggéeyi quoi.
Dëggantaan, dëggantaan. Parce que man toog naa ak Jean Pierre Mendy, xam nga ko, mag la ci élevage, père la ci élevage, mais moom chaque jour danaan la boo ñëwee di jënd xar, bu la kenn tànnal li nga bëgg, xoolal yow li nga bëgg nga waxaale ko. Wax boobu nekk tam wax bu am solo, mooy comme ni nga ko waxee, tey lu baax ñëpp ko bëgg. Tey li nit ñi bëgg, yow boo ko bëggee tamit, kon li nit ñi am war nga ko mën a am. Mais tey fi élevage toll ak yow li ngeen jot a liggéey ci élevage, ñu gis ngeen yor ay jeunes mâles yoo xamante ne tey Sénégal élevage reconnaître na leen, mais penc bi troisième jeune mâle Saladam. Su ma tourné fee ma gis sous-préfet doomu bébé Saloum nekkoon fii tamit. Tey exploit yooyu ngeen jot a def ci élevage tamit, nan ngeen koy dundee ak lan la yokk ci seen élevage?
Waaw, exploit yooyu ñu def yokk na suñu élevage fu sore sore, yóbbu na suñu élevage fu sore sore. Waaw, penc mii rek ñu bëri xamuñu ñu woon si élevage, mais ba mu jógee salle Adama ak léegi, waaw, élevage gën na maa jox cër. Waaw, ñu ma xamul woon ñoo fi ñëw, ay éleveurs yu mag a mag ñoo fi ñëw pour décrocher xar mi. Waaw, pour décrocher xar mi. Mais tamit dama leen a wax prix yoo xamante ni bu leen jaralee ñu ñëw, bu leen jaral tamit ma téye sama xar liggéey. Waaw, ndax man xar ba ma koy jënd tamit, liggéey taxoon ma jënd ko, ne woon pour xaalis a tax ma jënd ko rek dara. Dama ko bëggoon a liggéey ba askan bi yëpp xam ne liggéey nañ ko. Ma yóbbu ko salle Adam gañe gars yi. Man ba may jënd xar bi looloo ma taxoon jóg. Mais bañ demee tamit, waaw, suñu borom jox nañ troisième place, ñu koy sant Yàlla bu baax a baax. Te Yàlla baax na nag, yeneen foire dina fi amaat. Te bu penc bi génnaatee dinañ xam ne xar génn na daal.
Dëggantaan, parce que li njëkk ci compétition mooy déjà nga bokk. Boo bokkee rek ndam ñëw na. Rawatina nag ñu tànn la si biir xar yu bëree bëri bëri, xam nga, boole la si ñett yi fi gën, maanaam ci ñett xar yi gën ci Sénégal. Parce que mooy compétition boo xamante ne xar yi fa tànn mooy xar yi gën ci Sénégal. Mais tey bu weesoo fi ngeen toll ci élevage, tey lan mooy tamit vision wu bergerie Sëñ Fallou fii ak Ay un an, 2 ans, lan mooy kii bi daal?
Waaw, ñun suñu vision moom lan la? Téye élevage Sénégal. Waaw, yóbbu élevage Sénégal fu sore sore sori. Waaw, fu ñuy tudd élevage njëkk ñu fa tudd. Ñun actuellement loolu mooy vision bergerie Serigne Fallou Mbacké. Si liggéey boobu lañ ne, te incha Allahu rabbi bu Yàlla defaatee ba yeneen sorti amaat, dinañ xam ne bergerie Serigne Fallou Mbacké tooguñu du nelaw. Waaw, ñoo ngi recruter ay xar nag. Waaw, at bii rek li ma jënd si ay xar boo xam ñaata million la. Pour loolu yëpp rek gën a yokk sama élevage, gën a xool fi élevage bi toll, ma jëm foofu daal. Waaw, man si loolu laa ne pour l'instant nii. Waaw, dama bëgg élevage fu ñu tuddee gars yi tudd ma fa, doo tudd ñaari éleveur te doon fa tudd. Waaw, loolu mooy vision bergerie Serigne Fallou Mbacké. Si liggéey boobu lañ ne, te si kàttanu Yàlla bu foire amaatee bañ génn dinañ xam ne kuy liggéey ak kuy nelaw yam ñoo.
Incha Allah, incha Allah. Mais tey tamit ñu gis ni fi ñu ñëw nii muy Fass Mbao dafa nekk fief boo xamante ne gars yi dañu bëgg xar. Mais tey Baye Zale ak Mbaye, nan la ñuy dundee élevage seen biir koñ ak yeneen éleveurs yi fi nekk daal?
Waaw, mooy comme li ma la wax sànq rek. Waaw, élevage moom ni ñu koy dundee ak gars yi fii, ku ne rek ñu jox la sa wàccuwaay. Waaw, sekk ak ñëpp jàmm, def ñu kenn concurrent. Waaw, toog suñu ruqu liggéey daal. Bu foire génn, bu foire jotee ñu génn def suñ mënin, ñëw dugaat suñu ruqu toog xaar. Loolu kasa la, sekk ak nañ ñëpp jàmm, amuñu kenn ak xaar mooy Yàlla. Waaw, ñoo ngi suñu ruq daal di liggéey li ñu war a liggéey. Waaw, te bu foire jotee suñ génnee dinañ xam ne ñun daal ñoo ngi liggéey, tooguñu di wax. Waaw, nekk ñu si kenn, suñ bopp lañ tal, suñ bopp lañ gëm. Waaw, te ñun daal ñoo ngi liggéey suñ liggéey, nekk suñu ruq. Waaw, loolu kasa la daal.
Dëggantaan. Mais tey ñu ñëwaat tamit xool ci élevage bu Sénégal fu mu toll. Comme maanaam tey ñu ngi dégg ay mâle ay 1 mètre 20, di dégg ay mâle ay 100, 151 TP, di dégg ay LCS ay 160. Tey est-ce que tamit bergerie Sëñ Fallou ñu ngi ci dynamique boobu, mooy maanaam tey décroché ji yenn record yi nga xamante ne moo fi daaju, te ñun ñu bëri ñu ngi naan peut-être fii ak ay at du tax mu dañ, wala gars yi ñu ngi naan dootuñu ko dindi? Est-ce que loolu yow?
Dégg nga la wax, penc mi bu ñëwaatee fii hauteur 120 nga wax, mais 120 yi dina ko teg. Si kàttanu Yàlla, te ko amul poids 200 kilos doo ma gañ si kàttanu Yàlla. Man maa la ko wax fii, bindal teg.
Bind naa ko.
Waaw, bindal teg, ko amul poids 200 kilos doo ma gañ. Waaw, te Yàlla nañu fi Yàlla bàyyi nag.
Dëggantaan.
Waaw, ñun ñoo ngi suñu ruq daal di liggéey suñu liggéey. Waaw, gars yi ak ñuy ñëw di ñu seet si. Li ma leen wax rek. Waaw, penc mi moom ku ko fiy jëlee wóor, boo ko mënul fekk ñu téye suñu xar liggéey. Te li ma la wax dafa leer, 200 kilos ku ko préparé wul moom xamal ne dooma laal, dooma jot fenn.
Waaw.
120 yi nag moom day teg.
Day teg.
Waaw, leer laa Waaw, 120 yi day teg, na ko ñëpp préparé.
120 day teg. Pecc bi daal na gars yi xam ne lu wow ko fi génnee. Lu ko mooy gars yi jaay ko du yomb, kafe ko du yomb.
Noonu la demee.
Na gars yi lamb poche bi ñu bëggee jël xaru jàmbur. Gars yi dañu bëgg gars yi xar bi. Mais tey Baye Zale, tey ma gis tamit maanaam connexion bi am entre yow ak sa rakk quoi. Ngeen bokk benn vision, bokk benn mind, bokk benn façon xeetu liggéey. Ñu gis yéen ñaar ñëpp ñu ngeen di demee ci bagage bi. Mais loolu lan la maanaam, dafa am complicité bu am wala daf la déggal rek quoi?
Non, Mbaye moom sama rakk la, te et puis tamit lu ma ko sant mu def loolu. Waaw, en plus moo fi nekkul tamit. Waaw, lu mu war a def yëpp dina ko def, du ma xaar si dara daal. Waaw, mu nekk koo xamante ne tamit ku ma déggal la. Waaw, du ma xaar daal si dara dara dara. Waaw, moom gis naa ni muy sonnee sa affaire yi. Waaw, di si jàpp bu baax a baax. Waaw, xaaruma ci dara daal. Waaw, noonu la demee.
Dëggantaan. Mais tey ku ci mel ni ay comme ni nga ko waxee sànq, ay yenn éleveurs yi nga xamante ne tey fu ñu waxaale xar rek yow bëgg nga ko waxaale xar, parce que tey fu benn Abou Kane waxaale xar, wala fu benn Ma Ibra Diagne waxaale xar, wala fu benn éleveur bu mag waxaale xar, gars yi duñ fa xaar benn xale wala benn boy ñëw di fa waxaale xar. Mais loolu fit la wala sañ-sañ la, wala da nga gis ni lu gars yi teg ci table bi rek war nga ko mën a lijjanti teg ko ci table bi jël loolu, bu fekkee tamit lu baax la rek quoi.
Non, loolu la. Man may ndeb nii rek ba ma koy jënd si Luc Nicolaï ak xar bële. May ndeb nii rek gars yi doon nañ ko waxaale, mais benn prix bu ndaw moo leen ko doon xañ. Luc Nicolaï ne sama xar temps laa koy jaay, 4 millions laa koy jaay, ku mu jaral nga ñëw, ku mu jaral nga bàyyi.
Damaa xam ne man su ma bëggee benn affaire, benn 500 000 dama ko xañ wala affaire yooyu, ma fay ko xaalisam kaas, jël sama xar yëpp yóbbu.
Kon ñu
Waaw, mu jaayaat ma beneen xar 3 millions, jaay na ma daal ñaari xar 8 millions la ma jaayee. Waaw.
Jaay na la ñaari
ñaari xar 8 millions, benn bi 4 millions, benn bi 3 millions. Waaw, te xar yi tamit ba ma ko jaayee tamit gis naa si résultat.
Réccu woo ko?
Waaw, réccu ma ko quoi, ndax benn bi bu ma njëkk a jaay rek ay doomam génne nag njëgam ba tegaat loo xamante ni mooy loolu. Waaw, moo tax li may wax rek, xar bu baax moom amul pertement quoi, loo ko jëndee rek jar na ko.
Dëgg la, dëgg la. Mooy maanaam tamit di bëggee waale tamit comme ni ko Zal waxee, Luc Nicolaï mu nekk suñu père, nekk suñu mbokk, nekk suñu mbokk éleveur, di ko ñaanal comme ni ñu koy waxee chaque jour, du ñu bàyyi fi mu ne, Yàlla na ko fa Yàlla génne, mu delluwaat ci njabootam, nekkaat ci ay activité am, parce que ñun éleveur soxla nañ ko, Sénégal soxla nañ ko. Mais tey Baye Zal xam sa gétt numéro 1, Baye Zal 100% élevage, Baye Zal ak yeneen groupe yi, tey nan ngeen di dundee élevage tam ak groupe yi tamit quoi, ak tendance bi, xar yi rafet yi, photo yi, yéen nan ngeen koy dundee daal?
Waaw, groupe bi moom lu baax la, ndax groupe bi moom moo ngi tax ñu xamul woon laadum xam laadum, ñun doon nax si laadum yëpp tamit léegi yeewu nañ. Loolu yëpp lu ko waral groupe bi, réseaux sociaux yi ñoo ko waral. Moo tax actuellement nii ñëpp a xam xar. Waaw, ñëpp ñoo xam xar. Waaw, moo tax actuellement nax amatul si laadum. Waaw, moo tax li may wax rek, waaw, gars yi moom ku ci yëngu si milieu bi moom wutal loo xamante nit ñi bëgg nañ ko, nga yóbbu sa mbaar liggéey. Waaw, groupe bi moom macha Allah, groupe bi am na njëriñ si élevage bu baax a baax a baax a baax. Waaw, loolu la quoi.
Kon daal man su ma la déggee bu baax mooy maanaam xar bu baax loo ko jëndee jar na ko, te bés boo ko defee doo ko rëccu. Tey sa dernier mot Top 5 lan la? Mooy maanaam ban message ngay lancé éleveurs yi, élevage ak tamit de manière générale ñi nga dëkkal daal?
Waaw, gars yi moom lu ma leen di lancé lenn la, élevage moom comme li may wax saa su ne rek, boo xasee bay def sa xaalis def ko si mouton de qualité, mouton boo xamante ni ku ko gis bëgg ko. Waaw, ñi ma dëkkal tamit, waaw, ñi samay mbokk di samay xarit, gis nañ tamit ñu ñuy sonnee samay élevage. Waaw, booy yëpp samay booy lañ, dañuy jàpp ci affaire yi. Waaw, di si jàpp bu baax a baax, ñuy samay dëkkandoo yu baax. Waaw, affaire bi moom loolu kese la quoi. Nit moom damay wax fi nga dëkk moom fexe la sekk ak ñëpp jàmm.
Góor jàpp ci góor.
Waaw, Naa sa tànk bu doon metti ñoom ngay njëkk a gis balaa kenn di daw see fenn di ñëw, wala gis sa mbokk gisoo ko fa, ñoom ñooy njëkk a ñëw daw si ñëw. Waaw, moo tax li may wax rek, affaire yi moom say dëkkandoo fexe sekk ak ñëpp jàmm. Waaw, loolu la rek.
Waaw, loolu am na solo. Kon sama gars yi, Top 5 la woon, Thiakaza, Baye Zal, bergerie Sëñ Fallou, ñu ngi Fass Mbao, kër penc bi, kër sous préfet. Waa sama gars yi, maa ngi toog ak Mbaye borom fonde bu tàng bi. Mbaye, ziar naa la, nuyu la.
Champion Jakasa, maa ngi lay siyaar di siyaar gars yëpp.
Waaw, di la bëggee bu baax, di la wax ne la Mbaye, tey waa Top 5 ñoo ñëw seet si la, Thiakaza ànd ak Abdou Aziz 84, xam nga, ñëw toog waxtaan si xar yi, xool si bergerie bi. Mais tey Mbaye, ñu lay nuyu, di la laaj tey Mbaye, ban contentement la am ci élevage ak satisfaction bi mu am ci liggéey bi ñu jot a liggéey ba am ci ndam ci seen xar quoi.
Waaw Jakasa, élevage moom macha Allah moom, waaw, ñun moom ay ndaw lañ nekk ci élevage, waaw, di liggéey ndànk-ndànk daal. Waaw.
Jël nañ suñu xar liggéey ko, yóbbu ko Saladam, waaw, am ci ndam quoi. Mais loolu dañuy jàpp ne sax du dara quoi, commencement bi la rek waaw. Du tax nga am succès benn bi ba xeeb yenn gars yi wala dara. Waaw, da ngay gën a yokk liggéey bi rek, mel ni ku gañewul dara.
Dëgg la.
Waaw, yu war a ñëw ñoo dàq yooyu quoi.
Dëggantaan, dëggantaan.
Loolu lañ gëm quoi.
Dëggantaan. Mais tey liggéey bi fi mu tolloon ay jamono ak fi mu toll tey, ban changement moo ci am?
Non, liggéey moom am na changement bu baax, wax dëgg fa Yàlla, ndax ku doon fi ñëw bu njëkk ba di nga xam ne am na changement quoi, ndax ci suuf lañ nekkoon. Waaw, dem ba yéeg ci kaw, waaw, nga xam ne affaire yi daal am na changement quoi, amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am.
Dëggantaan. Mais tey ma waxtaan ak sa frère, mu nekk ndaw, nga nekk ndaw, ngeen di jënd ay xaru 4 millions, 3 millions, ñaari xar 8 millions. Tey am na ñoo xam boo leen koy wax ci élevage dañuy foog ni ay gént la, mais tey lan moo leen di motiver ba ngeen am courage yu jël xaalis boobu def ko ci xar yooyu noonu?
Non, affaire yi gëm-gëm la rek. Affaire yi moom boo ko gëmee moom, amul ndaw amul mag, mun nga jënd sax xaru 20 millions. Waaw, ndax affaire yi da nga koy gëm rek. Waaw, ndax ñun boo xoolee dañuy tourner rek. Mën nañoo jaay suñ ñett xar dem jënd ko benn xar.
Dëgg la.
Affaire yi moom tourner la rek, ak gëm-gëm ak ñeme quoi. Xam ne boo ko defee day génne sa xaalis quoi. Affaire yi moom liggéey la rek.
Dëgg la.
Affaire yi moom, xar yi moom loo ci def moom mu génnewaat Amul éleveur bu mag bi, amul éleveur bu ndaw bi.
ko. Mu génnewaat ko, dëggantaan, dëggantaan. Dëggantaan. Mais tey vision wu Mbaye ak Zal lan la ci élevage?
Waaw, vision moom mooy ñun luñ bëgg ci élevage, su ñuy tudd gaay rek ñu tudd ñu ko quoi. Waaw, liggéey ba tolloo gaay bu ñëpp ràññee ñu ci élevage bi. Waaw, ñu marqué suñu empreinte quoi, loolu lañ bëgg quoi.
Dëggantaan. Ah, mais yéen dama ragal ni marqué leen seen empreinte ba léegi ba pare de. Ku jël troisième meilleur jeune mâle Saladam ci sa premier, marqué nga sa empreinte moom kañ da nga naan ñëw jël raw gàddu gi.
Non, jagasa yu ñëw ci kanam mooy dàq sax.
Incha Allah.
Troisième du dara, waaw.
Incha Allah.
Affaire yi moom foog ñu dem international bi confirmer suñu bopp quoi. Affaire yi moom gagné jeune mâle du dara, mais da ngay fexe confirmer sa bopp quoi.
Dëggantaan.
Waaw, te incha Allah am nañ gëm-gëm bi, dañuy confirmer suñu bopp quoi.
Dëggantaan. Mais tey Mbaye nan lay dundee élevage ak waa gàllem, ay sëram, ay peeram, ay gaay ak ñoom, nan lay dundee ak ñoom élevage bi daal?
Non, élevage moom kër gi moom ñëpp a koy dund moom. Paa bi da koy dund, mère bi da koy dund, guddi gi fi la ñuy nekk ba benn heure bi ñëpp tëdd quoi.
Ñëpp a bëgg xar daal.
Ñëpp a bëgg xar quoi.
Waaw, macha Allah. Macha Allah.
Bëgg affaire yi quoi.
Mais tey ban nga message ngay dénk éleveurs yi ak ñi nga xamante ne tey seen ay fans lañ, ndax li ngeen di liggéey ci xar yi ak résultat yi ngeen di def ci xar yi daal?
Non, affaire yi moom lu may wax rek, waaw, nañ ci nekk rek. Affaire yi moom loo sonn rek incha Allah dañ ci gis résultat quoi.
Incha Allah.
Waaw, lu may dénk daal éleveurs yi moom, nañ gëm affaire yi rek, waaw.
Macha Allah.
Bañ a topp loo bi, waaw. Boo naree jënd 10 xar, dama jënd ko benn xar boo xam ne ñëpp ñu ngi koy coow, nga dem def sa xaalis.
Dëgg la.
Toog liggéey quoi. Boo ko defee di nga ci gis résultat. Bu juddee nga jaay 1 million wala 1 million 500, moo gën nga jënd cinq xar yoo xam ne
Da nga koy jëndee 500 000, 300 000, waaw, da lay sorel, da lay taral.
Waaw, dama def ko ci benn xar bu sotti, ñëw toog liggéey quoi. Loolooy lekk gi fi mu ne nii.
Dëggantaan. Mais tey su ma la doon laaj ne la tey lan moo manqué bergerie Sëñ Fallou pour ñu def bëm?
Non, bergerie bi instant yi ñu ngi ci, instant yi espace rek lañ gën a bëgg te ñu ngi ci quoi. Waaw, bu ñu amee espace lañ soxla moom, incha Allahu rabbi moom, waaw, di nga gis lu doy waar quoi.
Incha Allah, yal na Yàlla def loolu, yal na Yàlla yokk espace bi, yokk ay xéewal, yokk ay terrain, yokk jaam ñi, yokk bëgg-bëgg bi, defal leen lépp lu ngeen bëgg.
Amiin.
Mais ziar naa la, looy dénk Top 5?
Non, Top 5 macha Allah, waaw, Top 5 moom dañ koy ñaanal mu nekk, waaw, télé bu mag.
Incha Allah.
Nekk télé élevage boo xam ne ñëpp koy dégg incha Allah, comme ni ñuy déggee yeneen télé yi.
Macha Allah, macha Allah.
Bu baax di bëggee grand Abdou Aziz.
Yeah, mais bëggee naa la bu baax Mbaye, yaa ngi woon ci Top 5, di la ziar, di la nuyuwaat yow borom fonde bu tàng bi. Waaw, kookoy kan Mbaye?
Kii mooy Maram Sow.
Baye Sall, Maram Sow ah.
Mooy Maram Sow.
Waaw, Maram Sow, waaw.
Roi Saloum la quoi.
Waaw, doomu Roi Saloum la de ah.
Roi Saloum, doomu Saloum Saloum.
Dëggantaan. Moom mu ngi si ñaata portée moom?
Actuellement deux portées la amagun nii.
Deux portées la defaguma.
Deux portées la defagun nii.
Saa yi mu ngi def troisième portée am quoi.
Waaw, actuellement nii troisième portée la tëbuwaat nii.
Macha Allah.
Mu tëbuwaat.
Macha Allah, macha Allah, rafet na lool lool lool. Ñu jàll ci beneen. Waaw, Baye Sall, kooku?
Kii mooy Fatou.
Ki mooy Fatou de ah.
Waaw, Fatou moom doomu Farouz la quoi.
Doomu Farouz la de ah.
Doomu Farouz la, yaay ji sët Cheikh Diop.
Macha Allah, moom it sang magistrat la daal.
Waaw, sang magistrat.
Macha Allah, culul boobu rafet na trop.
Culul bi moom doomu may ndeb la quoi.
Doomu may ndeb la de ah.
Doomu may ndeb la.
Waaw, su ma jumul moo fi njëkk a ñëw yaay ji de ah.
Moo njëkk a ñëw yaay.
Ah, moom it changé na, ba ma koy gis tëng la woon de.
Waaw, actuellement
Mooy gis muy ñëw tëng la woon. Am na fi doom de ah.
Waaw, am na fi doom actuellement nii.
Ok.
Moo jur ak penc mi quoi, moo jur taaw penc mi.
Dëggantaan, moom moo jur taaw penc bi de ah.
Moo jur taaw penc mi, waaw.
Waaw, macha Allah, macha Allah. Femelle bu ñuul boobu ci ginnaaw nag.
Femelle bu ñuul bi tam kii doomu Farouz la.
Doomu Farouz la de ah.
Waaw, moom tam doomu Farouz Pape Dieye la quoi.
Doomu Farouz Papi Dieye ah.
Waaw. Moo bu ma jàppoon sànq ay seex lañ.
Ah, macha Allah.
Waaw, ñoom ñaar ay seex lañ quoi.
Ñoom ñaar ay seex lañ de ah.
Waaw.
Léegi moom it ñaata porté la def?
Actuellement benn porte la amagum.
Benn porté ah.
Waaw, benn porte la.
Macha Allah, xale la ba léegi kon.
Waaw, moom xale la quoi.
Ndeysaan. Mais Baye Fall, liggéey bi rafet na trop trop trop.
Ginnaaw rek.
Naka rafet na trop trop trop. Mbote yi moom ay doomu.
Ay doomu Bébé Saloum, ñaar rek a si nekkul doomu Bébé Saloum quoi.
Ok.
Ñeneen ñi si des yëpp ay doomu Bébé Saloum la.
Dëggantaan. Eh Mbaye, kii ku mu?
Waaw, fii ñu lay nekk nii.
Waaw.
Waaw, doomu Boy Taala bi, xalifa Boy Taala.
Ah, waaw, gaa yi coow li bëri woon na de avant ñuy dem Saladam, doomu Boy Taala yëpp génn, ku nekk naan man la, man la, man la.
Waaw, mais Waaw.
Moom mu dem jël ñett. Ah.
Coow laa ngi nii.
Nekk xale bu ndaw.
Waaw.
Toog ci penc bi. Daaj ci taatu gaal gi, xaw ma taatu guy gi ah.
Ay kaasu fonde.
Waaw, teg kaasu fontem du ay fo, du ay caaxaan.
Boy Taala bi.
Ak ci Serigne Fallou. Ay waay, macha Allah, gaay. Saay du ay fo. Ma ne ko saay du ay fo. Dañ ko ñaanal mu gudd fan rek. Waaw, sama femelle baa ngi noonu de, Drianke. May ndef Drianke. Waaw. La Mbouroise.
Waaw.
Eh, ki jógee Mbour ñëw bergerie Baye Zal ak Mbaye toj ko. Macha Allah. Waaw Mbaye, kii kan la?
Waaw, kii mooy maa def doomu Saalum Saalum la. Yaa ci nekk doomu Koromak quoi.
Dëggantaan.
Waaw.
Saalum ak Koromak la daal.
Waaw, ñoo ko sekk.
Waaw, macha Allah. Kooku du ay caaxaan, du ay fo.
Waaw.
Waaw, kii kan la moom?
Waaw, kii mooy Mambita, moom doomu Jëlaat la quoi, fi la juddoo.
Ah, moom ci yow la juddoo quoi.
Fi la juddoo, waaw, doomu Jëlaat la, yaa ji nekk sëtu Gelawaar.
Yaayam nekk sëtu Gelawaar.
Waaw, yaa ji sëtu Gelawaar.
Macha Allah, macha Allah. Moom def na ñaata porté gum?
Deux portes la def.
Deux portés ah. Ay, macha Allah, rafet na trop trop trop. Ah, du ay fo, du ay caaxaan. Sama gars yi daal bàyyi yéen a ngi nax gaañ yi, toog seen ruk daaj seen bana fonde. Eh, waa Sénégal top 5 gaa yaa ngi nii, ñu ngi bergerie Mbaye ak Baye Zal bu penc bi, du ay fo, bergerie Serigne Fallou Mbacké. Waaw. Troisième meilleur jeune mâle Saladam 2020, du ay fo. Waaw Baye Zal, ñu ñëwaat ci beneen box. Femelle boobu ngay xëcc noonu, ma bëggoon nga présenté ma ko.
Kii mooy Kinelam.
Mooy Kinelam, waaw.
Doomu Diatta séeréer la. Yaayam sëtu Laay Jaañ quoi.
Dëggantaan.
Waaw, yaayam.
Moom mu nekk ci ñaata porté?
Actuellement nii bi mu porté mooy quatrième porté.
Mooy quatrième porté am. Waaw, macha Allah, grande femelle la, rafet na, cornu na, am na doole, macha Allah.
Mooy quatrième porté am quoi.
Waaw, kooku.
Kii doomu notaire la. Notaire sëtu Abdou Fall.
Waaw.
Yaayam doomu Nations Unies quoi. Waaw, yaay doomu Nations Unies.
Daa laal Abdou Fall, laal Nations Unies, maanaam séeréer daal.
Voilà.
Waaw, feeñ na ci moom.
Noonu la demee.
Dama ko feeñ na ci moom, ku xool wet bi xam ni.
Gis nga séeréer, séeréer da lay woon.
Tëng bi moom doomu Bébé Saloum la quoi.
Dëggantaan, moom Bébé Saloum Taawam la wala?
moo ko jur, waaw. Non, moom si taaw yi, si dernier, si deuxième lot bi si la bokk quoi.
Dëggantaan, mooy deuxième tour am quoi.
Deuxième tour am quoi.
Moom def na fi porté wala amagul porté?
Non, moom tëng la, day soog di tëb nii.
Ah, macha Allah.
Tëng la quoi, day soog di tëb.
Macha Allah, rafet na trop trop trop. Oui. Waaw, kooku tam tëng la.
Waaw, kii tam doomu Bébé Saloum, actuellement 5 mois la am quoi.
Ah, macha Allah, moom it.
5 mois la am instant Waaw, la am instant yi nii quoi.
Mu ngi ci 5 mois ah. Moom kan mooy yaayam?
Moom yaayam doomu Jalaal la quoi, moo nekk box bu la yaay ji.
Dëggantaan, dëggantaan. Macha Allah, kooku rafet na trop, jàmbaar.
5 mois la am.
Kii moom sëtu Grand Rane la.
Ah, kooku surtout Grand Rane la ah.
Waaw, moom sëtu Grand
Na ko de, moo tax mu rafet. Wane na ko de.
Doomu Mbaarik la.
Ah, doomu Mbaarik la quoi.
Doomu Mbaarik la moom.
Si Mbaarik bu Boy Ouza.
Mbaarik bu Momo Fall.
Bu Momo Fall ah.
Waaw, moo ko jur.
Yeah.
Wane na ko de.
Waaw.
Mbaarik la. Yaay doomu xel ko maag la.
Yaa am doomu xel ko.
Waaw, moom tamit 5 mois la amee saa yi.
Ah, macha Allah, rafet na trop trop trop.
5 mois la am. Waaw. Kii moom mooy yaay xaru Alioune Sow bi quoi.
Ah.
Moo nekk nii.
Ok.
Waaw. Waaw, mooy yaay Ayta.
Ki mooy yaay Ayta bu Alioune Sow.
Waaw.
Waaw, moom it ndaanaan la. Ne ko moom it ndaanaan la.
Awa moo nekk nii.
Si, macha Allah. Ah, macha Allah, liggéey bi rafet na Baye Zale. Dina ñaanal rek affaire yi dana saan baan àjjana ji dana yaatu, sëñ Fallou dañ leen taxaw. Galas. Ah, macha Allah. Waaw, Baye Zale, kii kan la?
Kii mooy sous-préfet.
Ah, sous-préfet doomu.
Kii doomu Bébé Saloum la.
Macha Allah.
Yaay doomu roi Saloum, moom Saloum Saloum ñaari yoon la quoi.
Ah, ñaari yoon Saloum Saloum la daal.
Ñaari yoon Saloum Saloum la quoi.
Moom mu ngi si ñaata weer?
10 mois la am.
Ah, macha Allah.
10 mois la am.
Eh.
10 mois la am quoi.
Waaw, rafet na lool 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 lool. Waaw. Si. Femelle boobu moom moo jur ñaari seex yooyu quoi.
Femelle moo jur ñaari seex.
Waaye.
Mbote bi tamit doon Bébé Saloum.
Ah, ñooñu ay doom ay rakam lañ daal.
Voilà, ay rakk maal lañ quoi. Waaw.
Macha Allah.
Def na fi affaire ah.
Waaw, moom ay doom doy waar la def quoi. Bébé Saloum moom ay doomam day rafet quoi.
Ay, macha Allah. Naa mi nuyu naa la Pa Yada.
Waaw, maa ngi lay fay.
Di la nuyu bu baax Cakaza top 5. Waaw, Pa Yada, bés du ñàkk ngi nii ma fekk ko bergerie Baye Zale ak Mbaye. Waaw, di ko ziar bu baax a baax, di la wax ne ko waa, mais Pa Yada, noo gisee élevage bi?
Waaw, grand Cakaza, ñu ngi lay ziar bu baax, di la rafetlu tam émission bi nga def fii kër bergerie Serigne Fallou quoi. Fekk juste ñu tombé ci rek. War ci wax tuuti parce que moom vraiment suñu boy la, mais suñu morom la sax lay wax. Parce que tam élevage dafa nekk loo xam ne amul secret. Comme ni ma koy waxee, amul secret, ku liggéey rek gis ko. Vraiment Yàlla daf ko dimbali mu liggéey, gis ko, parce que première participation sectorielle, nga dem ci qualifié, dem Saladam ci wër sa jeune mâle, jël troisième. Loolu yombul. Bari na ñoo xam ne depuis bi ñuy soog a sos adam ñu ngi ci. Mais waxuma la jël troisième, mais participer sax da doon jafe pour ñoom.
Dëgg la.
Parce que élevage moo am niveau boo xamante ne nii képp ku taxaw rek, gars yi dañ la raw bu yàgg yàgg yàgg.
Dëgg dëgg.
Mais moom vraiment.
Mais tey boo xoolee comme ni nga ko waxee, moom sa rakk la, sa xarit la, kon du ñàkk yow jot nga am expérience bu ndaw ci élevage laata moom. Mais yow, ban différence nga gis entre la amoon ak li am tey, nga gis booy di ko dund, éleveur yu mag yi di ko dund, ñëpp di ko dund, mu nekk benn changement bu gaaw ci élevage?
Waaw, loolu xam nga élevage dafa yaatu woon trop, dafa nekkoon ci benn ruq. Am ñoo xamante ne parce que ñoom dañ ko yoroon rek, mu nekk ci benn ruq, yaatuwul trop quoi. Mais bi mu demee ba nga xamante ne ndaw yi dugg nañ ci, am passion, bëgg ko, bëgg-bëgg bi moo ci ëpp solo quoi. Parce que boo gisee ñoom dañ ko bëgg, li tax ñu bëgg ko mooy jiitaluñ ci am-am bi, donte après di nga ko ci ut sax, parce que lu waay nekk rek bëgg na ci am dara, mais da ngay jiital passion bi, mooy dañu bëgg-bëgg bi. Parce que moom da ngay gis ni da nga koy jaay xar sax mu nekk mbote, mu ne la boole koog yaay ji nga jox ma, parce que gëm na ni ci boppam moom su ko traité la boppam, li mu ci bëgg dina ko ci am. Ba ci gis nañu fi mu penc mi mu jënd, daf ko jënd rek 3 jours mu jëli ko ak yaay ji indi ko fii. Pour moom gëm na ni moom li mu ci man keneen du ko ci man.
Dëgg la.
Effectivement ki ko jox sax dem na ba seedal ko ne loolu mën, loolu am na. Parce que gis naa ne li nga ci def moo tax nga fayeku ci lii quoi. Maanaam daal ku sonn rek di nga fayeku.
Dëgg la.
Moom loolu la ci def quoi, moo tax macha Allah.
Mais looy dénk éleveurs yi ak mbokk yi ak xarit yi ak gaa yëpp quoi?
Waaw, gars yi yëpp ma leen di wax rek ñu laabirante tuuti. Parce que élevage moom day nekk fii tey, mais suba feneen la jëm quoi.
Dëgg la.
Kenn ku ci nekk li nga am nga dimbali ci ki nga xamante ne amul loolu. Parce que Dëkkul fenn de. Parce que champion bu nekk dégg nañ ko fi. Te tey ñu ngi koy dégg faneen. Moo tax kenn ku ci ne rek ci li nga ci am rek, jàppale ci gars yi rek, ba su ko defee bu ëllëgee doo ci dégg baat bu ñaaw, parce que li nga am rek nga mën a dimbali waate quoi. Na ñëpp jàppoo rek nekk benn, su ko defee élevage rek moo ciy gagné quoi.
Dëgg la. Pa Yade la woon biir top 5, mais looy wax top 5?
Top 5, li may wax top 5 mooy mbay bu Sunjata ak Ngandi Ndelam.
Ah Mbaye, sa waay mu ngi lay sànni xeer de.
Waaw, mbala gër la.
Mbala gër la, mais xanaa joxoo ko ci fonde bi moo tax.
Waaw, jox naa ko ci fonde bi, moom laa jox rax sous préfet bi moo tax instant yi moom.
Waxatul dara, mu ngi ëpp taalam di xaar. Ah waaw.
Sous préfet laa ko jox de.
Waaw. Mais bëggee naa. Bergerie Sëñ Fallou, ñu ngi Fass Mbao, kër penc bi, kër sous-préfet, di bëggee gaayam, di ziar gaayam, di wax ni waa dañuy daw génn ba beneen yoon, te xam ni ay ndaanaan dëgg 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 lañ fi fekk. Mais bàyyi daal. Bëggee naa la gaay.
Daa xam ko
Xale bu jigéen bi borom mbuur.
Waaw, man borom mbuur.
Dara ko borom mbuur.
Wallaahi.